Wal nabtadi nan tàmbalee bismillah si ci turu Yàlla mi nga xam ne narjoo danoon yaakaar alqabool nangu ga min fu ci moom fii kullima ci lépp li nga xam ne naa amal dana nu ko jëf. Fa naqul te noo ngi wax lii, te noo ngi tàmbalee ci turu Yàlla di yaakaar ci moom mu nangul nu. Kon noo ngi wax ne yaa ayyuhan nabiyu, yow aji xellu ji, daa am bàyyil duniyaaka sa àdduna xablal mamaati ci njëkk deega, wax si dante nga jublu uxraaka sa alaxira. Yow mi yeewu daal nee na dalal di bàyyi àdduna mi bala mu laa bàyyi, dalal di bàyyi àdduna dëgmal alaxira balaa dee a dikk, ndax yàgg-yàgg moom boo ko bàyyi wutit faaw day mujj rek moom bàyyi la. Kon nag dëgmalal alaxira te wàcc ko bala mu laa wàcc. Moom tasilan mbir mu ngay aji topp amra ilahika ndigalal sa boroom, muy ndigalal sa buur aljali bay aji feeñ. Muttabihan mbir mu ngay aji topp sunnata xayri rusuli sunnas ngën ji yonante ya. Yéena nga góorgóorlu ci li Yàlla digle nga jéem ko def, lépp lum tere nga jéem ko bàyyi, sax ci sunna bu baax a baax. Id ngir fit tibaaxiyaa ci ak topp moom sunna takkoonu ngay nekke saaliman di aji mucc, wa fi ixtilaafiha ci ak juyoog moom it takkoonu ngay nekke zaliman di aji tooñ. Yéen na nga góorgóorlu ci topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax boo toppee sunna rek mucc nga, waaye boo juyonteeg moom rek tooñ nga sa bopp te boo tuut alkande dal la. Fa ataa dikk na fii wasilati saxaadati ci téere bi ñuy wax wasilati saxaada dil jagani yi ñeel ku ñu wax aljagani, dikk na ca maaloo xam ne asbata saxal na lihaasa ñeel li. Ne boo doon xool wasilatu saxaada bu aljagani yi def da nga ci gis li ma la wax ne la say boo farlu ci topp sunna bu baax, ndax boo toppee sunna rek mucc nga, boo jiyoog sunna rek tooñ nga sa bopp te su watuwut alkande dal la. Fa waaziban na nga taqoo xala tibaaxi mutbaxi ahli rashadi ci topp yoonu ñoñ njub ga, ci topp lu ñu topp ñoñ njub ga sax mooy pirim dëgg-dëgg mi, waaye man nga ko firi rek ci topp yoonu ñoñ njub ga. Wàcc naa bil bidahi ak teet bidaaya. Ne foo toll del góorgóorlu ci xam fa ñu baax ñi awoon nga jéem leen roy aw fañ awoon rek, di topp sunna bu baax tey moytu bidaa foo toll. Fal xayru yiw wa kulluhoo léppam fil ittibaahi nekk na ci topp sunna, wa charru ay wa kulluhoo léppam fil ibtidaahi nekk na ci topp bidaa. Ndax nee na lu baax lépp ñi ngi koy amee ci topp sunna, waaye nag ay woo gis mu dal nit rek mi ngi ko dalee ci topp bidaa. Kon lu waay am ci yiw mi ngi ko amee ci topp sunna, lu dal waay ci ay rek mi ngi ko dalee ci topp bidaa. Fal maahiru aji ñaw ja alla bi ji aji xellu man ka nga xam man mooy ka nga xam ne alqaaha wàcc na ko mu àdduna.
Wa nafsahu te bakkanam ba nahaha tere na ko xanil hawa walis bànneex ba, ba tey mën na an haha daytal na ko moom bakkan ba, ba tey rek max naay men la. Bu dee ci njàng na dañuy xam ne cosaan la moo doon wa anha nafsahu xanil hawa mbaa wa naha nafsahu xanil hawa, nga xam ne an haha bay mujj ca way wa wala nahaha ba cay mujj day firi rek ba nga xam ne moom lañ fay làq.
Mitaaluha misaalam moom àdduna xajuuzatun moo di am màggat mu jigéen, daniyatun muy aji suufe, xafiyatun mu di aji nëbbu, fii atwubin ci ay malaan, nafiisat ñu di aji gànjaru mbalaan yu foor. Yax sibuha dana ko jort, man na it yax sabuha dana ko jort. Al ahmaqu aji dofe ja xiina takk tas yi ci waxtu wa dana woddu, dana ko jortu xaaniyatan muy jongoma, min bahji daakal malbasi ngir taarub loolale koddaay. Wa ya'tani te muy sonne bi sha'niha ci mbiram, min hubbiha ngir ak soppam, mu xaatiban mbir mu muy aji labat ko.
Yernoo dana ja ja mooy xool jàkk li fawqi sawbiha ñeel kaw yéreem ya, ñeel kaw malaanam ya. Xataa iza mabtazza ba nga xamee ne futti na maa la nga xam ne xadik tasat woddoo woon na ko, wajadaha mu fekk ko mufaadatan muy aj rëy biir, in tafaxat ko newi na awra xaynin tey aji pat bët, daata shaybin tey boroom bijaaw, lahibin bi aji tàkk, maanaam bijaaw bu bijaaw lool lool rek, mun tinatal bu saaxi tey aji xesaw ay tifli, mis la tuxlubin kem mbaala mbaal, marha haddibin tey aji ketambe ay mbari bët, daata xalqin tey boroom bind, janibin bi aji faqiral mooy bind bu gàtt, mum taddatal alyayni tey aji tàlli yaari njekkikaay, mislal xidli bi kem naagagu yolom ay njekkikaay. Alxidlib mooy annaaxatu al mustarxiyatul alyatayni. Wa xaddati mat xaysan ngir mer dalikal muxaatibu joojee aji labat xalaa yadayhi ci yaari loxoom ya, yu xaatibu dana yedd nafsahu boppam. Nee na àdduna mën nga koo misaale màggat mu jigéen moo xam ne daa fexe fexe ba sol ay yére yu foora foor,
Ku ko xamut defe ne ndaw lu jigéen la lu toll ci digg ak ndawam di jongoma joo xam ne yéeme na, fekk na yére ya mu sol rek ak na mu solo rek moo tax muy nuru ndaw lu jongoma, waaye màggat la mu màggata màggat ba xubi daas,
biir ba rëy, yaram wa funki newi, bët ya pat, bopp ba bijaa weex tàll mu naqari xet lool, bët ba du yem ci pat waaye da ci boole mbari bët ya ketambe, mu amee bind bu faqiral, bind bu gàtt, njekkikaay yi yoloma yolom wàcce wàcce ba mel ne ak naagagu mel noonu.
Ne góor gu ko séen nag te xamoo ko defe ne jongoma ji mel noonu la, da ngay taxaw temm ci di ko labat mu jaral la lu ne. Boo ca sonnee lool lool nag ba jot ca ba summi yére ya nag fekk ko mu mel nii ñu mujj wax, ah rëcc rek fa sës ak di matt ay baaraam di wiccax, ndax di rëccu rek ni mu ko bëggee woon ak ni mu ci sonne woon te jaru ko mukk mukk, loolee lay rëccu rek. Bu ko defee di yedd nag boppam. Ki nga xam ne moo dofe noonu la ko addunay naxe. Mu wax nag kay yeewu, amal labi bu ndaal aji xellu ja, fa mata laqaha saa yu taseeg moom yaftash mu gëstu ko, wa alqaaha te mu wàcc ko baxda fatshiha ci gannaaw ak gëstoom. Te na ku yeewu moom du seen àdduna rek muy raay raay ni mu mel ba daal jekki-jekki topp ci gannaaw àdduna di ko wut, déedéet, da koy gëstu bu baax a baax, xam dëgg-dëggi àdduna ak ni mu ñàkki solo, mu daal di koy wàcc te dëgmal àllaaxira ma nga xam ne moo amu mucc te moo dul jeex te moo am njariñ. Wa mattalooha misaal nañ ko moom àdduna bixtilaamir raaqidi ci géntuk aji nelaw, aw bi saraabin wala ci njanuux, taxta saxarin ci ron aw doj, jaamidin wu di aji dëgër. Dañuy misaale àdduna géntuk kuy nelaw, maanaam nit mën nay gént di nelaw nelaw yu neex a neex a neex, waaye bu yeewoo rek du gis dara. Àdduna it noonu la mel, loo ci seen day nuru dara waaye dara du ci dara. Ba tey daañu ko misaale njanuux. Njanuux mooy su naaju tàngee dëgg-dëgg, boo dee xool ay béréb day mel ne am ndox dafa nekk, fekk la fay ler-leri naaju tàng bi rek la, wala fi di wax naa naaj waa ngay tëgal doomam, bu tàngee jër jër daal daa am béréb yoo xam ne boo ko dee xool day ler-leri mel ni am ndox moo fa nekk, te fekk na naaju tàng rek la, du am ndox. Waaw, mu ne àdduna it noonu la mel, boo ko dee seen day nuru dara waaye fekk na du dara. Tudxikuka dana reeloo al yawma tey ji, wa tubkiika te mu lay jooyloo xadan ci ëllëg. Tasurru dana bégloo tawran ci ay jamono, wa tasuu te muy naqaral sarmadan faaw. Adduna nee na lu doye doy waar la, mën na laa reeloo
Waaye balaa yàgg rek mu daal lay jooyloo, te lim lay jooyloo mooy ëpp lam lay reeloo. Mooy boo dee seet tiis yeeg naqar yeeg coono yi mooy ëpp lool bànneex beeg jàmm ji. Fa firra na nga daw min xaa ci moom ka firaarin niki ak daw min asadin ci gaynde. Su mastaxid topp ak muslu min shumiha ci gaafam nga tax wi kon nga làq arrachada jub. Del daw àdduna ni nga xam ne moom ngay dawee gaynde, di muslu gaafuk àdduna mu jege la. Soo ko defee rek Yàlla mën naa def nga am jub. Madmunuha la mu làmboo alxisiyaanu moo di gecci, wal fadihatu ak gàcce mbaa toroxte, muhlikatun te aji alag la li dil xawaa ñeel borom bànneex, xabihatun te aji bon la. Nee na àdduna daal li mu ëmb lépp mooy toroxteeg gàcce gu ñaaw a ñaaw, te it képp ku ko sopp topp ko di ko wut rek mu daal lay alak. Tuubaa texe li man ñeel na koo xam ne ashadahu dëdduloo na ko mawlaahu boroomam fiihaa ci àdduna, waye ba tax te muy sàkku ëllësi la nga xam ne yardaahu na ko gërëm. Nee na ku Yàlla may nga wan gannaaw àdduna dëgmal Yàlla ak la mu gërëm daal, xamal ne rek Yàlla baaxi na la te da nga am texe fii am ko fële. Albaabu lii moo di buntu ba al awalu bi aji jëkk fii xismay diini ci ñaari xaaji diine. Buntu bu jëkk baa ngi ni da ci xamle ne diine ñaari xaaj la, wax ñaari xaaj ña ak na mu demee. I'lam xamal bi anna diina ci naka diine chatraani yaari wàll la. Kama imaamuna naka nga xamee sunu ilimaan alxazali te moo di alxazali xakama àtte na bi ci moom. Nee na ni alxazali waxe diine dafa def ñaari xaaj muy ñaari wàll. Te fa awalun aji jëkk tarkul manaahi mooy bàyyi tere ya mutlaxan ak luñ mën di doon. Moo tax mu teg ci makruhan muy lu ñu sib aw muharraman mbaa muy lu ñu araamal fa xaqiqan na nga dëggal. Wattaani ñaareel bi taaxatun mooy ak topp bi fi alil jasadi ci defuk yaram wa. Moom nag yaqdiruha dana ko man yaa saax yor sama àndaale kullu ahadin kenn ku ne. Biñ ne diine ñaari xaaj la, ne benn xaaj bi mooy def lañu digle, benn xaaj bi mooy bàyyi lañu tere. Waaye nag ci tudd gi dafa njëkk a tudd bàyyi lañu tere ndax moo gën a jafe, doo cee teg nag topp lañu digle. Ba mu tuddee topp lañu digle nag mu ne moom daanaka ñépp ko man, mbaa boog moo gën a yomb daal moom. Laakin namal awalu waaye aji jëkk ja ajasa lottal na alwara mbindeef yi illal muhaqqiqiina ndare way dëggal ña safwatal bara ñay tànneefi mbindeef yi. Ku jëkki nag moom te mooy bàyyi tere yi biir ak bitti, muy lu ñu sib muy lu ñu araamal, moom nee na moo jafe. Moom ña dëggu lool lool te Yàlla baaxee leen ñoom rekk ñoo koy man. Min ajli saa ngir lii xaala waxoon na ar rasul yonante ba al Mustafa ba de buñ tànn salla Yàlla na dolli tedd nga xale ci moom rabbu foo boroomam ka Mustafa naka mu ko tànne. Nee na woon innal muhaajira naka aji gàddaay ja ëllësi mooy ka nga xam ne xadd haajara gàddaay na suu an aw ñaawteef minal ardi bàyyi ko ci suuf sa allati sa nga xam ne jaraa xew na fiihaa ca moom. Nee na bàyyi la ñu tere dafa jafe lool, moo tax yonante bi wax ne aji gàddaay dëgg dëgg day mooy ka fexe ba gàddaay la Yàlla aaye. Kon gannaaw la Yàlla aaye daal dem sanc ca la mu digle, kooka moo gàddaay dëgg-dëgg. Teewul nag ba tey gàddaay ci suuf soo xam ne dañ fay defu ñaawteef dem làqutu ci suuf soo xam ne mënees na faa topp Yàlla moom ba tey gàddaay la, te it yiwu rëy rëy la. Waaye aji gàddaay dëgg-dëgg daal mooy ko wan gannaaw la Yàlla aaye dem sanc ca la mu digle. Al muhaajiru man haajara ma nahallahu anhu. Al muhaajiru man haajara ma nahallahu anhu. Wa qaala waxaat na aydan ba tey innamal mujaahidu nag aji jihaad ja man mooy ka nga xam ne yu jaahidu dana jihaad ak nafsahu bakkanam maxal xawaa ànd ak bànneex ba. Ba tey yonante bi wax na feneen ne aji jihaad dëgg-dëgg man mooy ka nga xam ne yu jaahidu dana jihaad ak nafsahu bakkanam maxal xawaa ànd ak bànneex ba. Ba tey yonante bi wax na feneen ne aji jihaad dëgg-dëgg mooy kay jihaad ak bakkanam ak bànneexam aw ci yoonu dëgg wa te sori yoonu bakkan ak bànneex. Mooy bam ne al mujaahidu Man jahada nafsa, al mujahidu man jahada nafsa. Watruk bàyyil sabilal aghbiya yoonu way réer ña, al mu'tadina ña di way jalgati. Wasluk te nga soobu sabilal adkiya yoonu way ñaw ña, al muhtadina ña di way jub. Ne na ngay jéem xam yoonu ñu baax ña, nga soobu ca ànd ak ñu baax ña di wuti Yàlla ak ngërëmam, te moytoo topp nag yoonu ñu réer ña, topp seen bakkan, topp seen bànneex. Hal anta ndax yow taas yi da nga mooy Allah Yàlla bil jawaarihi ci cër ya, xataa taxooda ba ngay xuus ab xural xabaa'ihi géeji bon bon ya, waxiya te fekk na ñoom cër yi kat nii amatun xéewal lañu min xutukkee ci Yàlla xale ko ci yow, jaxalaxaa def na leen wadi xatan ñuy ndénkaan la day ko fa yow. Nee na cër yi la Yàlla sàkkal kat xéewal la bu rëy rëy, mu jox la ko, dénk la ko, nga mën cee jariñu ci biir ak ci biti. Kon nag boo ci dee mooy Yàlla di xuus bon bon yi daal, loolu ëpp naa def, war ngaa yedd sa bopp bu baax a baax te tuub te moytu loolu. Laa tastaxin bul dimbandikoo bi ni amatillahi ci xéewalu Yàlla ga xalaa xisiyaanihi ci mooyam, id ngir zaaka loolu kufrun ak weddi njekk la, we suul njekk la, xat jalaago feeñ na. Yeneen xéewal yi Yàlla xéewal yi daal na nga ciy jéem di ko ci topp, di moytu mooy ko ci benn yoon, ndax cër yi daal moom ni mu doone xéewal boo wëlbatikoo mooy ko ci, kon suul nga njekk, mooy kon santoo Yàlla.